Ak Sénégal ci ñaari mbir. Benn bi mooy wan leen projet yu bees yi nga xamante ni naal nañ ko ci biir SNHLM. Te yaakaar naa ni SNHLM bi mu fi nekkee 1959 ba léegi, loolu moom mooy métier, ndax tabax nañu tey jii ay commune, ndax soo demee commune des HLM, lépp HLM moo ko tabax. Soo demee Parcelles Assainies, lépp HLM la. Te doo dem fenn ci Sénégal doo fa fekk benn cité boo xamante ni HLM ñoo ko tabax. Wante ku ne gis na ni at yi ñu weesu nekkul nax que ni ñi doon diriger dañoo nasax, wante ni àdduna tëddee moo indi woon ñu dem ba wàllu dëkkuwaay yi HLM daan tabax, rythme bañ ko doon tabaxee mu wàññeeku lool. Ñun nag logement social moom la ñu yore. Suñu waxee logement social nag, mooy état daf ci dugal loxoom. Moo tax bi président de la République Macky Sall décidé ni Sénégalais yi kat gis na ni at mu jot lu mat 4000 ak nangam ci ay kër rek la ñuy tabax, wante seen soxla dina toll ci lu ëpp ci 15,000 ci ay kër, mu taxawal li ñu wax programme des 100 000 logements sociaux, dénk ko le ministère de l'urbanisme bi nga xamante ni le ministre Abdoulaye Saydou Sow moo ko jiite. Wante Sénégalais yi moom, boo nee logement social, ñëpp seen xel ci HLM lay dem. Ñun nag ñu ni nag ah, suñu taxawaay xëy na yàgg na, waaye dañ koy gën a dëgëral. Nit ñu koy gën a dëgërale mooy lii opportunité la ci ñun pour ñu wane ni fa ñu nekkoon démb ak bërki démb, foofu la ñu nekk. Moo tax tey jii ci biir Sénégal, tàmbalee ko fii ci Ndakaaru nga xam ne daanaka suuf amatu fi, ñu ngi fiy tabax lu toll ci 220 ci ay kër. Soo boolee li ñu tabax yépp ci biir région yi, ci diggante Kébémer, Ndar, Vélingara, Sédhiou, Fatick, Ziguinchor, Sokone, ñu ngi tabax lu toll ci 263 ci ay kër. Loolu nag bokkul ak ay junniy junniy parcelles ci biir Ndakaaru ak Tëngéej, ak ay junniy junniy parcelles ci Thiès, ci Ngallèle ak feneen ak feneen yi nga xamante ne nii ñi ngi koy tabax. D'ailleurs, monsieur le ministre, ku ne xam na ne HLM ci ay logement pavillonnaire lañ koy yàgg a xam, mooy ay kër yoo xam ni dañ koy tabax, nit ñi dëkk ci. Waaye le 26 février, dégg ngeen président mu ni nañu jéem a fexe tabax, xalaat tamit jëmale ci ay appartement. Moo tax tey li ñu leen présenté ci Thiès lépp ay appartement la, ndaxte espace ba permettre ñu woon d'ailleurs ñu def ay logement pavillonnaire, mais lu appartement wane nañ ni bu ñu ko tabaxee ci HLM du taxaw. Loolu it lañ fas yéene def ca Ndar, gannaaw logement yi nga xam ne ña ngi ko fay def, parce que dañu wax ni ëllëgu Ndar dafa lëkkaloo ak mbirum pétrole, kon seen soxla ci wàllu dëkkuwaay dina bari. Moo tax foofu it nañ fa def lu toll ci 5 ba 7 immeuble yoo xamante ni ay appartement lañ fay def, mu fekk ci kër yi nga xamante ni ay immeuble, ndaxte loolu tamit dafa bokk ci digle yi nga xamante ni président de la République Macky Sall digle na ko. Xam naa même, monsieur le ministre, li jëm ci logement sociaux yi ak yombal yi ci nekk, def naa sa baat mooy gën a kawe sama bos pour xëy na nga brosser ko rapidement. Mais bëgg naa Sénégalais yi xam ni tey jii ci logement sociaux yi, ku ci am benn kër, mel na ni président de la République Macky Sall subventionné na 8 millions yoo xam ni bu dul woon yombal yi ñu ci def, loolu di nga ko ci yokk pour mën a jot kër yooyu. Donc ñu am taxawaay ni ko le directeur technique waxee, logements sociaux yi yéen a ñu ci accompagner. War nañ signer tout à l'heure contrat d'objectif bi, mais pour wane ni ñun taxaw nañ taxawaay, xaaruñu. Moo tax Kébémer lañ fay def, c'est typiquement dans le cadre du projet des 100 000 logements. Loolu it mooy la ñu nekk di def Kaolack. Ñu amoon ay clients yoo xam ni xaar nañu ay ati at, mais jamono ji bi ñu ñëwee compter ci personnel HLM, le ministre accompagné ñu, le président rassuré ñu. Tey jii ñu xaaroon 50 ba 15 at, ànd nañu ak ñoom tey ni leen enfin seen parcelle mi ngi nii. Mais ñooñu loolu waxuma satisfaction, mais daanaka délivrance lay doon ci ñoom. Kër yi it loolu mooy li nga xamante nii moom moo ci nekk. Mais pour accompagner tout ça, dañ ñu àdduna bi day dox. Tey jii ku wax wax xarala yu bees yi, lépp lu ñuy def war nañ fexe ba xarala yu bees yooyu ñu dugal ko ci. Loolu moo waral ñu xalaat benn plateforme boo xamante nii Sénégalais yi nekk dëkk ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk à l'étranger Dootuñu am jiixi jaaxa maanaam sama diggante ak HLM lan moo ci nekk. Ku nekk di nga mën a accéder sa compte, xam yow li nga soxla ñaata la, ñaata nga ci versé, ñaata moo la dese, mais nga nekk en contact permanent ak SNHLM ba information boo bëgg dootoo téléphoné, soo yónnee message ñu tontu la. Lëkkaloo bi lay nekk lëkkaloo boo xam ne 24 heures sur 24 heures. Loolu nag day doon benn jéego bu mag bi nga xam ni HLM def na ko tey pour accompagner gouvernement du Sénégal ba ci même doing business bi. Defe naa ne lii dinañu mën a gañeloo ay points parce que day yombal suñu relation ak clients yi, day yombal également seen ay démarches. Kon loolu laa ko doon tënkee ci wolof bi, di remercier bu baax a baax les équipes de la SNHLM yi ci liggéey, mais seen naa aussi monsieur Wilane. Monsieur Wilane, mën nga jóg nit ñi gis la, bi nga xamante nii mooy ki nga xamante nii moom la ñu lëkkalool pour mën a mettre en place cette plateforme. Ñu koy si remercier bu baax baax, di ñaan Yàlla amaat yeneen bés yu mel nii yoo xamante nii ndam lay doon si SNHLM, mais surtout ndam lay doon si Sénégal, ndaxte kat kenn mënul def lu ëpp rassurer population yi ci wàllu kër. Defe naa suñuy wax mbalaanum sutura ci nit, kër moo ci jiitu. Yàlla na ko Yàlla dogal si SNHLM ñu joxaat leen kër yu baree bari bala muy yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.